Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngeen jëf mbokki internet yi ñuy suivre sur Kewel Info, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di leen bëggee. Du nuyu suma kilifa, notre responsable moral ba daati Moustarchidine Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla ar ko, Yàlla sàmm ko ci barke yonent bi. Actualité tey nag ñu ngi fi si Géejawaay, ñëw seet si Boucher gannaaw ba Ama Baldé bëre ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Kon ni ma ko waxee woon sànq, di félicité ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé, di félicité ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo. Su ma waxee loolu nag, bëri nañ ko ci fulla ak fayda, bëri ko ci fair play. Di ñaanal ki nga xamante ne moom mooy Modou, roi bi mu jël Yàlla na ko jik, Ama Baldé mu defarwaat ak ay mbokkama. Ñu bàyyi Boucher ñu dugg ci waxtaan bi, ndax dañ ko jël woon ci ay bo ci ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé. Mu amoon ay révélation yu mu def, ñu ne Boucher dañ koo diyee combat bi, ndax mbot bi mu waxoon am na ci saako yi mu waxoon am na coowu combat bi, dem nañ ci VAR. Kon Boucher ki koy dee wala moom day gis loolu yëpp, ñu fas seen ci waxtaan ceeg moom. Ketchup, maa ngi lay ziar.
Lamb jaa ngi nii. Dama lay won li ma waxoon.
Ah mais Boucher moom xanaa léegi sëriñ la.
Waaw mais Boucher, xanaa yow da ngaa bokk ak Selbé Ndom dara.
Lamb jooju moom ci mbot lay jeexee moom. Dina am kuy mbot surux.
Dina am kuy mbot surux.
Waaw. Dina am kuy mbot ñu mbaar la nga surux.
Boucher baadu kii wax gaa yi moo lay wax.
Am na ñu Yàlla may, am na ñu koy gis. Man am na ñoo xam ne mosuñu ma wax dara ci làmb mu deñ. Lu ñu ma wax bu ma dëgëree bopp dama koy gis. Te ñooñu nag Yàlla moo leen may, Yàlla day maye, da ngay nangu.
Combat bi ñoom wax nañ la ci dara.
Waaw, mais wax nañ ma ci dara, mais Sénégal moo mettee wax. Mais làmb ji après ndam li dina doy waar trop. Waaw.
Ndam li ban boor la jëm?
Waaw, après ndam li daal, coow li dina bari trop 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 sax après ndam li.
Après ndam li.
Mais lamb ji daal dina am moom.
Làmb ji discipline mooy tax mu am.
Acca, dégg nañ ko.
Fii jeexagul.
Boucher, doy na, doy na, doy na.
Làmb ji lu ne xaj na ci. Làmb ji mën na bañ a jeexee sax ci premier song bi. Làmb ji toll nii warta yombee noonu. Ñaari jël mën na ci am. Benn bi ñu koy laam-laamee, beneen bi ñëw leer nañ. Déedéet. Dóor mu daanu mënul am ci làmb jooju. Dóor mu daanu mënut am ci làmb jooju, waaye wër ndomba mën na am ci làmb ji.
Boucher, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Ama Baldé Modou Lo lañ ci wax. Boucher, da nga am da ngay gisaane wala dafa am koo xamante ne moo la expliqué woon, ndax gis nañu combat bi li ñu ci wax yépp moo am.
Sama làmb ji ma doon bëre barki démb, xam naan du ma daan.
Waxoon nañ la ko.
Bu ma daanoon kooku du ma daan wulli.
Ah d'accord.
Laaj ko kii, laaj ko njambaan.
Ok, kon donc wulli da nga koy daan. Loolu lañ la wax.
Loolu force la.
D'accord, dañ ne la doo daan Jokal, mais da ngay daan wulli.
Waaw. Jël bu rëy sax.
Ngeen lan?
Jël bu rëy.
Jël bu rëy.
Waaw.
Bër bi xanaa roi des arènes la léegi.
Moo ma jaaxal njambaan.
Internet di ko wër fu ne di ko wër, lan la? Mais lan mooy problème bi, Fatma Dia? Mbër boo xamante ni.
Bëri na fi match nul.
Bëri na fi match nul, mais tamit journaliste yee ko gën a bëgg.
Ba waa koñam ne ko bu fi ñëw di def open press.
Waaw, kon loolu kenn wax fa laa juddoo yaroo fa foofu, ñëw mosuñu wax loolu, ay fen la, loolu ay fen la rek. Sama koñ foofu laa juddoo yaroo, foofu laa defee lépp.
Mais Ketchup, tey tamit nga ñëwaat ci Ama Baldé ak Modou Lo, dama la seet si woon.
Mais Boucher, sa affaire bi yëpp.
Merci beaucoup ma fille ah.
Ah.
Ama Baldé Modou Lo, dama la seet si. Nga dem beneen site Dakar Buzz am loo fa décortiquer, mais combat Ama Baldé Modou Lo nan nga ko gisee?
Ama Baldé Modou Lo làmb la kon làmb yëpp, mais Ama 100% ñëwul. Ama 100% ñëwul ci làmb ji mooy Ama bëre na ak stress benn, Ama bëre na ak blessure mu leer ma man, Ama ñëw na ak bëreeg lu mat 1 million personne.
Kon xeex bi da nga koy dëggal.
Mais dama koy dëggal kañ. Ama bëréwul ak Modou Lo kese, Ama ñi mu bëreel dafa bari. Modou nag champion la, entraîné na, ndaanaan la, def na li ko war ci làmb ci yëpp. Ñi naan ngembuwul moom ay dof lañ yoo xam ne dañ leen a war a génnee Sénégal yóbbu leen Rwanda.
Kon ñu naan Modou lamb sans mystique la def.
Dañoo Modou Lo ay mbokkam sax, ay mbokkam ku ñu dégg ngay wax loolu mën nañ laa rey. Modou Lo moo li mu indi ci làmb ji xaajaat bi ma kii indi ko Ama.
Lim loolu ay alba yi ñu bind ba pare raxas ko.
Modou Lo dafa yàgg a safal yaramam, li mu liggéey nii daf ko yàgg a safal, maanaam lii du préparation wu un an 2 ans, ndax Modou Lo li dugg ci yaram bi noonu alxuraan boobu saf ci sàpp, loolu bokkut ak fitis, bokkut ak xar baax, bokkut ak xërëm. Yaa ngi dégg? Dafa nekk loo xam ni daf ko yàgg a préparé, muy lu yàgg di saf ci yaramam, di ko sangoo, di ko sangoowaat, di ko diwoo, di ko diwoowaat, di ko naan, di ko naanaat, mu nekk ay yées ba jàpp. Looloo tax mu neex a ñaanal nii, looloo tax indiwul benn butéel, du takk dara. Li mu indi dafa wóor, leer naññ, boole kook am ñu ko jàppal kurus di ko ñaanal. Waxuma la ngemb waaye bemb la def, lu raw ngemb.
Nga lan la def?
Bembu. Ama ngembuwul.
Ngembul, dafa bembu.
Laa ilaha illallah. Modou Lo démb li mu indi nit musu ko, nit mënu koo gis.
Mais tey Ama Baldé ñu gis ni il est entouré par sa famille la ñuy wax, ku ci mel ni Demba Baldé, Pathé Baldé, Jules Baldé, Pokola Baldé, famille. Tey loolu nan nga ko gisee? Te Ama dafa ñëw ànd ak confiance ci côté bàkku, ci côté communication, ci côté fo, ci côté ree. Ñëpp yaakaar ni Ama dafa mel ni dafa téye ndamam.
Waaw, Ama dafa am lu ñu ko waxoon depuis des années, mais daa dem ba ci biir ñàkk loolu. Nit di nga jekku benn période. Ama ba ñuy njëkk a jàpp làmb ji, bu jëlo bu bëree woon ak Modou Lo du mat 5 secondes. Boobu am na luñ ko dig, am na lu mu téye, parce que ñaan dafa am. Ama dafa téewoon ndamam ay yées ci ginnaaw, mais après dafa yàqu, mënatul reculer, foog mu bëre. Soxla nan boppam, dafa war a takkalikoog promoteur bi, takkalikoog lii, bëgg dem defaree avenir am, foog mu bëre. Mais Ama ngor la bëree, waaw. Mais ku xam làmb dëgg xam ne Ama ñëwul.
Kon foo bi mu doon def yooyu yëpp doonoon soulager ay supporters.
Moom mën na gis ni mën na fa nekk ndax gëm-gëmu boppam, mais ñun kenn mënuñoo nax. Ñun suñu genre yi ay làmbaloog lañ. Ñun bañ nekkee xale lañ dugg ci làmb. Bu ma gisee mbër mën naa la wax mbër mii lan la mën a indi tey ak lu mënta indi. Balla Gaye bi muy bëreeg Boy Niang, dama nga laaj ko Baye Ndiaye, laaj ko ko. Waaw, demal nga laaj Baye Ndiaye, mi ngi may dégg. Bu dee du dëgg, damaa ñëw ba ci moom, Balla Gaye dugg ci géew bi, ma ne ko: "Baye, Balla mi bugguma mu bëre tey." Barke laa ilaha illallahu, laaj ko Baye tele laay waxee. Ma ne ko: "Balla bu mu bëre, nañ xool nuñ def." Bàyyi ne: "Non, lan la dara kii." Ma ne ko: "Non, ma bàyyi, barke Sëriñ Bamba bu mu bëre." Tourné ci la bàyyi dugaat ci géew bi, am laaj Omar ci boppam. Omar ne ko: "Non, damay bëre gën." Parce que boobu moom mënul gis loolu, ñun ñoo koy gis. Ba pare Omar da nga koy laaj moom, bu làmb jot, làmb jooju balaa muy jot ba matee weer, lan laa ko doon wax. Waaye nag nit ki du la jox lépp nga moom lépp. Moom mooy physique, moom mooy bëre. Waaw, làmb dafa am yoon. Ñun Ama suñu nit la moom, ñun moom la ñuy faral ba xëy dee. Mais nag nii la làmb, nii la.
Mais sot bi noo koy déggee? Parce que Coow li bari na, xeex bi dégg nañ sax def nga première sortie mu bari wax loolu, mais xeex beeg sot bi nan nga koy déggee yow? Ndax dégg def nga première sortie wax loolu noonu.
Waaw, dafa bari ba pare. Ama, xam nga am na yenn communication yoo xam ne day am ñu toog fee seen yoon néew ci dugg ci làmb ji di la jàppale. Tey xam nga nit ñi dañuy dem ba yaakaar ni làmb de làmb soow la. Ama war na mën a toog ne man Ama Baldé am na, mën naa la woon benn vocal. Man kilifa gu mag message na ma ne ma Ama nii lay waxee. Ma ne ko nu mu waxee? Day jaay làmbam. Mu ne warul waxee noonu, ni ma sama ndam, ni ma sama roi des arènes leeree, bu ma sama dee leeree woon noonu. Loolu am na ay ñu metti, te pourtant day jaay làmbam, mais làmb la. Mais am na ñu metti ba man mi vocal nañ ma di ma ko wax, naan ma dina xam ne du Yàlla du lii. Man leen kii waxul Yàlla la de, dafay wax pour jaay làmbam. Foog ñi ak gëm-gëmam, foog ngeen am compréhension. Mais dafa am ñoo xam duñ bàyyi, te ñooñu nag day am ñoo xam ne Yàlla da leen di may. Moo tax chaque jour làmb dafa méttee nekk, méttee communiquer. Nii ma la waxee nii, damay daan wulli force. Am na ñoo xam bu ñu ko gisee nii dañuy jàppale wulli. Waaw, xamuñ sama seen yoon newu ci, waaye dañ koy jàppale, bëgg mu daan, ndax man am gàcce wala ma noppi. Waaye man du ma ñooñ de.
Mais lan moo tax nga 200% Pikine dëggool?
Non, 200% Pikine, soo waxuma la bu Pikine rek, bu Géejawaay ak Marsa Ndiaré ma ci yam, bu Koungheul. Dama ne la ñaari mbër munu ñaari kii kuy munuñu bokk mbartal. Mu ñu wax la ko, ñu ñàkk la ko wax. Bu ñoom buñ ko bëggee sax, nit seen nit lañ ci dul bàyyi, surtout ay nit yu bokk adversaire. Loolu moo tax buñ juboowee tey, suba ñu xuloo, buñ leen boolewee tey, suba ñu tasorowaat, parce que dañoo bokk lu ñu bëgg. Dañu wax dëgg. Moo tax pour nga gis 100% bu dox, c'est rarement. Waaw, yombul.
Mais tey da nga ne Ama moo doon bëre, mais Ama ñëwul. Da nga jàpp ne kon mbër ma moo ñëwul wala Ama moo ñëwul? Parce que boo nee Ama ñëwul, dafa bari xeex, bari na ay sot. Kon Ama Baldé, yow ba nga ko gisee, yow da nga xam ne Ama bi ñëw, mbër mi mu ñëwut wala Ama bee ñëw?
Ama Baldé, man sama chronique boo ko gisee xam ni xamoon naa lay xew. Yàlla defal na ko, du man nag, waaye Yàlla dimbali na ma ba ma xam ko. Mais nag dafa am yoo xam ne duñ la may lépp, mooy li ma la wax, ñu nga jël lépp. Mais Ama Baldé, bi ma ko gisee mu simmeeku open press bi, sol loolu mu sol, ba ma commencé di génn def samay analyse, laa xam ne Ama bii du Ama.
Mais gis nañu tamit démb ci làmb ji, Ama ñëw na tuus tuus bu extraordinaire li ko gars yi nambee woon. Remplir na. Ama tuusul.
Barke laa ilaha illallahu, Ama du noonu lay feccee.
Ama tuusul.
Ama open press ba tey feccul lu ma neex man.
Te daan na fecc lu ko gën a neex.
Waaw, Ama open press ba man laa bàyyi, man ne ni man naa laa pare ci bagage yi. Da ngay laaj Demba Jamaa, dama lay limal ay tur, wala nga laaj Bàcc Dérési, wala nga laaj Njambaan mii, wala nga laaj boo yi toog fii buntu kër Njambaan, wala nga laaj ñu Assane Mbay, wala nga laaj Tafa Buuju. Ñoom ñëpp wax naa leen ni làmb ji demee te dara dañu ci. Samay analyse nañ koy bàyyi xel, waaye nit yenn saa day far ba boo waxee mu yaakaar ni da ngay soxoree wala dara.
Arène nationale démb, Ama ni mu ko def.
Loolu lépp da ko indil problème. Loolu lépp Ama da ko bëriwaale. Yan bi moo diis.
Kon ni ko waa Pikine ñi toppee.
Ba pare stress topp ko, muy sóor lu bari, nekkul sóor lu bari. Moodu jaay ko bopp, njëkk ko waaxu, indi ko wan ne ko lii ngay def nii yëpp baaxul. Li ma nekk nii, gis nga maa ngi ni laser, mel ni ku kuy bëreeg franc contact. Jàpp kii ñaaram gay, xaw ma kan la jàpp, di mel ni ku nekk entraînement di foo.
Gàllaaj yee ko jàpp.
Du gàllaaj bopp, da doon travailler. Travail booy làmb bopp la. Bu ci bopp bi dañee, demal nga toog na le. Modou, il est intelligent ba pare il est prêt. Démb Modou kenn mënu koo daan. Non, man ñi naan Modou Lo ngem mul, man dama defe dañoo dof moom. Ñoom Modou Lo, Ama yaaw jaal daan koo ko gënal Ama daan ko, te mu xam lan mooy titre roi des arènes ak lu mu bëgg. Nga ne Modou Lo ngembul.
Waxi dof yooyu nag.
Ok. Tey arbitre bi sifflé, ñu gis Ama ak Modou. Ama ni mu bëree, ñëpp xam nañ ne dafa teel a attaqué. Attaqué boobu mu def Modou Lo, est-ce que waroon na ak ni mu bëree? Ban erreur la Ama def ci combat bi?
C'est normal. Ama noonu lay bëree. Modou boo ko agressé wul doo ko daan. Waaye la Ama indi moo daanul Modou Lo. Poids ba dafa oyof.
Te gis nañ par rapport ak open press.
Ama bu yoroon poids yam doon yor ba muy bëreeg ay Papa Sow ak ba muy bëreeg ñooñu, bi Modou rëppee, Ama day xëcc Modou rek mu rëpp, wala mu daw wéeru ko, wër ko poids am, buux ko rek mu tëdd, parce que daa diis, ci kawam lay tëdd. Mais ni mu oyofee nii moo tax Modou ñeme ba ñëw agressé ko, ba mën a ñëw croisé ko. Mbo xolal mbot bi Ama mbot Modou du mbotu daan de, dafa bëggoon taqali koog moom, ndax boobu Modou dóor na ko coup boo xam ne Ama xamatul fu muy taxaw. Modou da doon laaw nii rek far laal ko coup boo xam ne moo yàq làmb Ama Baldé. Moo tax Ama doon arrière, gor la, mënul daw, mu arrière arrière u technique. Modou nag muus bay bëgg a dee, xam ni laal naa ko coup bu baax. Modou agressé ko, bañ a teggi tànkam, sonal ko, ci la dem ci wet gi. Ama mbot ko mbotu tàqalikoo ci saako yi pour bàyyi, waaye Modou la kantaan la, bàyyiwul, ci la ko mbaar, Ama surux, parce que boobu mbotu Ama bi dëgguwul. Bu doon mbot bu dëggu boo xam ne tafu na ci wet gi, du demee noonu, du ko mën a mbaar. Mais da koo mbaar, bës loxo bi, Ama rëpp kat bi. Ci la jël tànkam bi dugal ko ci diggante tànkam yi di roxas ay coup. Bi mu koy dóor ba diis, ci la Ama teg kat appi, mais arbitre gisu ko woon. Bi booy bee ñëwee lañ jël affaire yi dem xool VAR, waaye booy bu ñëwul woon, Modou Lo fa lay ne di dóor ba Ama, te Ama ako mënoon a génn saako yi. Mais lan moo tax génnul saako yi? Non, non, balaa booy bi di ñëw, Ama amoon na ëpp, am na benn instant jóg na, amoon na opportunité daw, te Ama jege na saako yi. Bu jàppoon benn saako bi rek ñu aj làmb ji. Daa waroon jàpp benn saako bi rek, doo xam war a daanu.
Ak bañ a arrière.
Bañ a arrière, mais bu téyewoon benn saako bi rek, arbitre tas làmb ji, ñëwaat bëre.
Ñoo gisee VAR ci làmb ji ko?
VAR baax na kañ, VAR c'est bon. Nañ nekk sportif, respecté ko. VAR c'est bon, VAR moom baax na.
Ok.
Waaw.
Mais noo gisee Modou? Ndax gis nañu Modou, macha Allah, Père Birahim Ndiaye dégg nañ ko mu ne Modou, xale yi mënuñ ci moom dara, mën na bëre, bagarreur la, il est agressif. Tey noo gisee Modou par rapport ak ñeneen? Est-ce que tey Modou wanewulaat beneen facette ci làmb?
Modou champion la. Ku ko bëgg a daan di nga entraîné, di nga lekk yàpp ba pare. Ku ko bëgg a daan di nga am moyen, sa xel dina dal. Bu sa xel dalul doo ko daan. Boo fi nekkee di stressé wala di am lu la metti doo ko daan. Ku amul ñaan doo ko daan. Jamono ji ñaan bu set ngay am, ñaan bu sell pour daan ko comme moom. Te da ngay set, mbër moo ko ci bëgg a daan da ngay pare, waaw.
Ñu gis Ama dese na ko beneen combat contre Gris Bordeaux. Ñi ngi naan Ama warul bëree, ñi naan Ama dafa war a xaaraat. Tey yow nan nga gisee loolu, ndax le 7 janvier la war a bërewaat?
Ama di dundal njabootam, dundal boppam, na dem entraîné ji. Su ma doon moom nii tey laay tukki wala suba tukki, dem fu sori, toog fa, génnee sama bopp bi defet bii. Ki ma daan, daan na Lac de Guiers, daan na Eumeu Sène ñaari yoon, daan na Gris Bordeaux, daan na ñëpp. Mu kooku du gàcc ci man. Na dem entraîné ji, na dem sori nag, na dem moytu bàyyi fii yëpp, dem déstressé wu, entraîné, àndaan ak doole, ñëw bëre Gris Bordeaux, parce que loolu mooy yoon, waaw.
Sori la moo tax nga ni sori fii?
Na sori fii pour nekk libre. Sénégal fii dafa bari ay stress, coow fii, coow fii, chaque jour kii ñëw fii, kii lii, kii lii, moytul lii, moytul kii, coow li ne kur ngay xalaat kii sa butéel bii nii, kii bu mu la ko jox, bu ko sa bopp bi di na dem, na dem entraîné, ànd ak xel mu dal, liggéey, am doole, ñëw ba pare faju, santé.
Ñëw Sa Thiès démb, noo gisee?
Waaw, Sa Thiès ñëw na, ñëwal Balla, ñëwal boppam. C'est la famille, ñaanal na ko, Yàlla bañ. Bu ëllëgee bu ko ñaanalee, Yàlla na ko.
Ñaanal na ko.
Yàlla daa bañ, Yàlla moom nanguwul.
Yàlla bañ.
Yàlla ne ho waaw, tey kii mooy daan, waaw.
Mu ñaanalaat ko.
Bu ko ñaanalaatee, Yàlla na Yàlla nangu, waaye bii moom Yàlla def na mukk sa ñaan yi bu yeboo bu ko ñaan téye ko ci kaw air bi la ko téye, waaw.
Mu gisee waa Parcelle, wax dëgg Yàlla, dégg nga góor soog démb def na benn sorte, mu ne ñoom dañoo ànd, moo tax lu ñu songu daan ko.
Non, ñoom seen ànd c'est vrai, parce que seen ànd ñoom Modou Lo, ñoom dañ ko, ñoom Modou Lo Da leen a rawee lu bari ci làmb. Bokkuñu adversaire, bokkuñu dara, ñoom mën nañoo ànd. Li ma lay wax nii, damaa bëgg nga may déglu. Ñoom seen ànd du jafe, mais ñee seen ànd day xaw a jafe parce que dañoo bokk lu ñu bëgg. Te Sénégal mentalam mooy doxee noonu. Tey jii say supporter bu ñu la gisee ngay ànd ak kii, ñu ne la waaye yéen a bokk loo leen bëgg, looy faale ji, looy ñi ñun Ama yee, xam nga nan la ay looy toppee kii di ko kii nii, te kii li mu bëgg nga bëgg jot ñi affaire yooyu. Mais Franc bokkut ak Modou Lo adversaire, Gora Sock bokk koog moom, Talfa bokk koog moom, ñoom Petit Lo bokk ñoom Modou Lo da leen rawee lu bari ci làmb. Ñooñu mën nañoo topp ci ginnaaw Modou Lo ndax Modou Lo moo leen amal njëriñ, amal leen opportunité. Mais ñee nag li ñu bokk a bari ay adversaire, ku ci ànd ak sa moroom di ko raay raayal wala ñee na la yow gëmoon ñi ñii ak affaire yooyu. Wax bi du neex Amar, mais bu ma koy wax boo tëddee njambaan di nga xam ne li may wax dëgg la. Bu leen neexee ñu wax ma lu leen neex, waaye li may wax dëgg wër la. Waaw.
Modou bu amoon foofu adversaire boo xamante ne ñoo bokk yéen adversaire yi.
Mooy loolu.
Mooy loolu. Yow da ngaa fan Pathé Baldé.
Pathé affaire yooyu mooy Pathé lan faa moo ko def. Pathé man ak moom a ci des deuxième défaite bi kañ na dugg moom, beneen bi day dugg.
Xanaa Ama yow lay indi ko.
Kan? Ama kan lay indi man?
Pathé
indi magam jéemu bokkal ndey ak baay.
Mais Pathé Baldé démb ndeysaan ba Ama daanoo.
Yërëm na walaay daa waroon na Pathé xam rek. Affaire yooyu mooy loolu baare. Pathé mais làmb noonu la, affaire yooyu mooy loolu. Loolu amul problème, mooy loolu. Beneen yoon incha Allah affaire yooyu mooy loolu, Ama dina daan mooy loolu. Waaw, incha Allah ci ndoxtu yi la, ndoxtu bëre yi la Ama mooy loolu. Pathé.
Mooy loolu.
Pathé kenn du moom daa ndeysaan bu ko yéene woon naa ko nag mu savouré quoi. Am ndam billaahi ak xam nga génn ba pare démb traite bi daa tàng. Demba man Demba moo um Ama Demba mu ndaw mi.
Mooy Demba mel dama jógee France.
Ban Demba la?
Waxuma Demba mu mag de. Demba ndeysaan beneen Demba.
Waa Demba bu ndaw bi moo la wax moom ko ko jur.
Ma ne ko Demba doo wax, mu ne ma sama xol neexul.
Doomu kan la moom?
Demba jarbaatu Ama la.
Jarbaatam la. Demba ci boppam ndelam boobu ko Demba moo warul woon watu ndel moom.
Ma ne ko kaay wax ak jooyam ndeysaan démb.
Non, lu tax muy watu ndel moom Demba? Demba lu tax ngay watu yow? Bu ma tàgg woon du watu de. Dara moom moo.
Ma ne ko Demba kaay wax, mu ne ma sama xol neexul.
Booy sa xaal bi nee na ñamaan doo jël xaal booy.
Mais Demba loo koy wax?
Génneel xaal booy boobu neex na ne bi nga yor noonu cot ñëpp a ko gis nag. Demba beneen yoon bul watoog sa kanam googu bañ maa moytu rek yow.
Yow watu woo yow.
Kan man ndel ba ma koy def Ama defu ko.
Lan moo tax sànq buy ngeen maa ngi gis ngay fugg nii sa bopp.
Waaw non Ama lim fecca ne Ama la koy indi tat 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 Ama dañuy indi non loolu dafa neex waay parce que Serigne Bamba Ama ba Ama warul di daanu ci làmb waay.
Xaw ma nan la ne.
Ama yee lay bañ a dégg tat tat ket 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 waaye dina ko dégg.
Mais yow da nga ambiance da ngay daaneel.
Non dama bëgg Ama waay. Waaw tayuma ko Ama laay kii nag man du ma faa mbër mais Ama sama fils la. Dañuy waxtaan 24 heures sur 24 sama fils la waaw.
Mais yow nan ngay préparé Wulli jour ji mooy ñaata?
Wulli Fallou Ndiaye koy daan.
Fallou Ndiaye bawol bawol ni moom.
Barke boro Fallou Ndiaye bawol bawolam ci bawol ci papaam ak yaayam la yam ak ay mbokkam. Pa Wulli Fallou Ndiaye mooy daan Wulli moo koy liggéey moo koy daan moo may jàppale ci combat bi. Combat bi combat Fallou Ndiaye la.
Waaw xanaa defoo open press wala da ngay bañ ñee waxan da nga leen tax.
Ban open press tey dañuy dem Thiat Daouda Fall c'est que suba ñu def gannaaw suba ñu def nañ def waaw.
Kontaan naa.
Mais en tout cas Fallou Ndiaye maa ngi lay siyaare combat bi sa combat la yow laa tuddee làmb ji. Fallou Ndiaye maag Wulli bii sa làmb la yow laa ko jox te dama bëgg a daan.
Démb noo gisee Kéwal?
Ah nu ma gisee? Kéwal lu mu def?
Kewel Info la.
Non Kewel Info kenn day moom mu njëkk mujjee juddu njëkk a baax mujjee juddu am jom. Waaw day nit da ngay am jom nit doo wax ni rek Kewel dafa am jom dafa ñëw forcé par zéro zéro abonné jënd liggéey jëndul ay abonné daa zéro ñëw Kewel je vous love. Fallou Ndiaye sama xarit la yàlla na yàlla defal jàmm. Combat bi combat am la su ma daanoo moom la su ma daanee moom la ginnaaw yàlla.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.